Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fall mu ne day sàkku ñu tafsiral ko xasida Tuxfatul Mutadarriin page 7 ak 8, incha allahu. Kon ñu jéem ci suñ kem kàttan, waaye ñu wax la tuuti ne rek xasida Tuxfatul Mutadarriin day maye njéggal, dafay waraluk texe, te ku koy faral di jàng te di ko settantal dana la musal ci topp sa bànneexu bakkan, te dana tax a sàmm, te it day xëcc ay xéewal, waaye day saafara tamit ay jàngoro yu feeñ ak yu nëbb. Waaye xasida Tuxfatul Mutadarriin, képp koo xam ne it yaa ngi koy jàng, yomb na Yàlla di la dëppaleeg ak sa bëgg-bëgg, maanaam lépp loo jublu rek Yàlla mën na cee def sutura. Waaye xasida la koo xam ne it danay musal nit ci pexem noon ak pexem seytaane ak texee di. Xasida la koo xam ne tamit danay dimbale nit ki koy jàng ci mu mën a topp diineem. Xasida la koo xam ne képp ku koy jàng te di ko settantal, xasida googu noonu dana la tax, day tax maanaam nga jàpp ci buumu ko Yàlla gi, nga may li suñ borom di wax naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loola tamit xasida gi dana ci dimbale jaam. Xasida Tuxfatul Mutadarriin danay tax a jàpp ci buumu ko Yàlla gi, maanaam Yàlla képp moo lay ñor nga di ko jaamu te di ko wéetal, waaye tamit lu dul Yàlla dalay soof. Waaye tamit xasida Tuxfatu bari na ay ngëneel ak i baatin yoo xam ne dana koy jox jaam bi ba nga xam ne day dem ba tolluwaayam moom ci boppam da koy réer. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk tafsiru page 7 bi. Mu ngi tàmbalee jutliya bil gufraani ci sama téere, jutliya bil gufraani wa shaada wal ilmi wal amali wal ibaada. Yow suñu borom, nanga ma defal ak njéggal ak texe ak xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla. Nga xam ne bayit boobu Sëñ Tuubaa da koo kimile, daf ciy kimile juróomi mbir yoo xam ne benn bu nekk ab jullit mënu koo ñàkk te koo soxla, mooy ak texe ak njéggal ak xam-xam ak liggéey mooy jëfe ak li nga xam ne moo nekk jaamu Yàlla. Mooy jutliya bil gufraani, nag ma ñoddil may ma ak texe, wa shaada bil gufraani ak njéggal, wa shaada ak texe, wal ilmi ak xam-xam, wal ibaada ak wal amal ak jëfe, wal ibaada ak jaamu Yàlla. Waaye nag bayit bi ci topp dafa ñaan ci barkeb Xasanil Busayri, moo tax mu ne wa bi Xasanil Busayri habliyal wara. Xam nga Xasanil Busayri moom saxaaba la woon, en même temps doonoon tàggkat yi Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kon ko am daraja la. Mu ne nag ci barkeb Xasanul Busayri, yow Yàlla nag ma may ak sàmm, ma doon koo xam ne ku sàmm la samay jëf, samay mbir, samay wax, samay cër. Wal insilaaxa min al xawaaya wal bidaa, ak rocceeku set wecc ci topp bànneexu bakkan ak bidaa. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilaalin, ci barkeb Aba Hurayra, mu ngi tuddoon Abdurahman bun Shahra ad-Dawsi, nekk saxaaba bu siiw bu màgg, nekk koo xam ne solo na xadis yu bëree bëree bëri moom Abu Hurayra. Bilaal xam ngeen ko, moo nekkoon noddukat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo njëkk a yéeg ci kaabatul musarraf daal di yëkkati baatu seede yi, moom it ku am daraja la. Wa bi Zuhayrin, ñoom ñi ñëpp tamit ñu fekke woon xare Badar la. Rabbi jud liya bi nawaal, maanaam Tuxfatu ñi nga ci dégg ñu ci ëpp wala mën a ñëpp sax dañoo fekke woon xare Badar. Seydina Usmaan fekkewut ko, waaye limoon nañ ko ci ñu fekke. Kum ci tudd te fekkewut ko rek bokkoon na ci ñu lim ñoo xam ne am na cause bu taxoon fekkewuñ xare Badar, waaye dañoo nangoon seen ngant ba boole leen ci lim ba. Wa bi Zuhayrin rabbi jud lii bi nawaal, ci barkeb saxaaba bu ñuy wax Zuhayr, yow suñu borom nanga ma ñoddil ay xéewal. Wax naa la xasida guy ñoddi xéewal. Wa taati iqbal wasfi nii min daay, sama jaamu Yàlla it yow Yàlla nanga ko nangu te nga musal ma ci jàngoro. Sirran wa jahran bi Abi Darda yi, ci barkeb Abi Darda na nga musal ci jàngoro ju nëbbu ak ju feeñ.
Bi xormatil Miqdaadi summa Xaalidi, ci barkeb saxaabi bi ñuy wax Miqdaad ak Xaalid ibn Walid, moom qiyaadul jays la woon bu siiw, chef d'armée la woon boo xam ne yonent bi yebal na ko ay xare yu bëree bëri, ba mujj gi yonent bi joxoon na ko karawam mu def ko ci mbaxanaam, ne ko fekk mu ngi ak yow da nga di gañe. Wa bi Zubayrin, Zubayr it xam nañ ko, moom it solokat xadis la woon, saxaaba la woon tamit bu mag. Awli nii maqaasidi, yow Yàlla fexeel ma jot, maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ma jot li nga xam ne si ni moom moo nekk samay maqsad, mooy samay jubluwaay. Maa ngi lay ñaan nga jàppale ma man sa jaam bi ma jot ko lépp lu ma bëgg. Wa bi amirul muminin, moom siiw na, mooy Seydina Omar ibn Xataab, xam ngeen ko bu baax. Xinniya makran wa shaqan wa gara, ci barkeb Seydina Omar nag ma musal ci pexem noon ak texee di ak pexem seytaane. Bi xaqi xaaidil mujahidina, ci barkeb darajaab dayob ki nga xam ne mooy wommataa koonu jihaadkat ya. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Alin mi nga xam ne allazi aana diina. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na Seydina Alin ku dimbale diina la. Ci darajay Seydina Alin mi nga xam ne moo dimbale diina, nanga ma defal loolu. Bi xaqi Saadin, xam nga Saad ibn Abi Waqaas, wa bi xaqi Urwa, te Urwa ibn Mas'ud, dégg ngeen histoire Urwa ibn Mas'ud, moom moo doxoon ci géej ga ba mu yeggee waa Madaa'il dañoo daw daw, ba mu yeggee waa Madaa'il dañoo daw, mu ne du wëññeeku mukk naan yonent bi mënumaa jéggi ndox mi te daa war a ubbi Madaa'il. Ñu ne ñii di dox ci ndox yi ak seen fas yi duñu nit, waa Madaa'il daw, mu jàpp ñu ci des dugal ci lislaam, ñu ubbi dëkk boobu. Mu ne zidni tamassukan bi wusqa Urwa, yow Yàlla dolli ma ma gën a jàpp sa buum gii di Urwatul wusqa. Mu ne bu xormatil xaasimi suma xaarija, ci barkeb xaasim ak xaarij, zidniya xawfal mujtabal manahija, nang ma ragal, nang ma dolli ragal ak li nga xam ne si moo nekk ak sell ba mën di tabbi ci sa naanuwaay yi, moo gën a yomb ci ak dégg. Wa bi Abi Bakrin wa Abdullahi zidniya fadlan ma lahu tanaahi, ci barkeb Ababakar ak Abdullahi. Abdullahi moom bëri woon nañ, dégg nga, Abdullahi ibn Rawaha, Abdullahi ibn Omar, yooyu yëpp bëri woon na. Zidniya fadlan ma lahu tanaahi, nang ma defal ngëneel loo xam ne mu du jeex, ngëneel loo xam ne amut jeex, amut fu mu yem. Kon nag foofa doy naa yem, ndax loolu mooy ak maandute. Dañu laaj page 7 ak 8, page 8 ci suñu téere foofu la yem. Kon nag page ba ca topp mooy tàmbale wa bi Suleymaana. Kon fii nag doy naa yem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.